Ami internet de Thiès Info, bisimila, dale nag jàmm ci xibaar yi. Naqar ak tiis moom moo dal ci ndaw yi nga xam ne dañu yëngu ci wàllum tasub xibaar fii ci réew ma Sénégal. Chérif Abdoul Aziz Touré moom moo daal di génn àdduna. Moom Chérif Abdoul Aziz Touré muy njiital Dabakh FM, maanaam rajo bi nga xam ne nag mu nga foofale ca diwaanu Tivaouane, waaye itam nekkoon point focal bu cellule ouest bu Convention des jeunes reporters du Sénégal. Moom nag mu wuy ji boromam niki tey ci suba foofale ca Kër Massar. Chérif Abdoul Aziz Touré nag defoon na malaise, gannaaw malaise ba nag ca la daal di wuy ji boromam foofale ca Kër Massar. Jébbal nañ ko boromam itam niki tey foofale ca Tivaouane. Ñu bëri nag seede ci moom njàmbaar gi, waaye dal gi, yar gi ak teggin gi nga xam ne rek amoon na ko. Képp koo xam ne rek daan na jëflanteeg yow ci wàllum tasun xibaar, waaye itam nekkoon koo xam ne ràññee nañ ko lool ci wàllub diine foofale ca Tiwaawoon. Ñu koy jaal ay mbokkam, xaritam ak jege ñaaleem, waaye itam di ko jaal képp koo xam ne rek da ngay yëngu ci wàllum tasum xibaar. Bu nu jugee ca loolu, dañuy daal di wax leneen ci biir xibaar yi, muy mbiruma Mansour Faye ak ay ñoñam. Beneen ab mbir daal dina cay feeñ, ndax nag chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar nag daal dina confirmer non-lieu bi nga xam ne nag cour d'appel daal dina confirmer non-lieu en faveur ñi nga xam ne rek dañ leen a toppee woon ci mbiruma fonds force Covid 19. Fonds force Covid 19 nag, kenn du ko waxte tuddoo gorob njiitum réew ma woon di Mansour Faye, nekk rakk ci ki nga xam ne rek moom mooy Marième Faye Sall, soxna sa Macky Sall. Ñenn ñi nga xam ne rek jàpp nañ ne am nañu lëkkaloo ca mbir ma wala mbir ma tuddoon nañ leen ci, ñoom ñëpp rek la ñu tegoon ci seen ak ndodd rek, ñu jàpp ne lépp rek daal di nañ cee dëñ. Ca mbir mi nag ñu nemmeeku ci ki nga xam ne moom mooy Moustapha Ndiaye, Riane Hachem, Mohamed Dieng ak ki nga xam ne moom mooy Aliou Sow. Ñoom ñëpp rek ñu toppee woon leen complicité détournement deniers publics ak li nga xam ne moom mooy faux, usage de faux ak écriture publique et privée. Par contre, yenn attente yi contre attente bi, muy maanaam chambre d'accusation nag daal dina suivre analyse bi nga xam ne magistrat d'instruction daal dina ko jëloon ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci bilépp dossier. Muy lu bees nag ci bilépp dossier, ndax ki nga xam ne nag moom mooy gorob njiitum réew ma woon di Macky Sall, Mansour Faye nag, jamono ji mu mel ne mbir yaa ngay oyof ca moom bu baax baax, ndax moom nag ñu jàppoon ne moom mooy auteur principal bi, maanaam dañ doon wax ni ku njiik njaaga Mansour Faye moom mooy njaag, ndax nag moom moo nekkoon ci mbir mi, ndax moom mi nga xam ne nag nekkoon na fi ay jamono jëwriñ. Fi mu toll nii nag daal dina gis ne ay accusation yi nga xam ne tegoon nañ ko ci ko ndoddam moom ak ay ñoñam, daanaka mbir mi daal fi mu toll nii jàpp nañ ne daal dina woyof bu baax a baax. Ci fàttali rek, moom Mansour Faye dañ ko placé woon sous liberté provisoire, maanaam bàyyi ko ak bàyyi ko nëgandiku, bàyyi goo xam ne nag justice daf koy daal di may ak gët. Bu ñu gisee yenn dogal yi nag daal di rotandi, ñuy xam ne nag wala ñuy njort ne moom Mansour Faye, même liberté provisoire boobu ñu ko mayoon, mën nañ ko dàq, maanaam may ko li nga xam ne rek moom mooy liberté définitive. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci liggéey bi nga xam ne sunu way takk der ñu ngi ko doon amal foofale, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci brigade de recherche bu Yëmbal Comico, ci njiital commandant bu commissaire bi di Ousmane Diop. Ñoom nag ñu daal di tas benn réseau boo xam ne nag dafay yëngu ci lépp loo xam ne dañ koy tere rek, maanaam wàllum ñoll gi foofale ca quartier Afia 2, ci benn opération boo xam ne ñoom sunu way takk der yi ñu ngi ko doon amal. Waaye nag ci ab renseignement bi nga xam ne nag jot nañ ko, muy ab renseignement anonyme, maanaam ki leen a jox bi lépp renseignement fësalu turam ni santam wala sax nag fan la dëkk, daal di leen xamee nag dafa am ñenn ñoo xam ne nag dañuy yëngu ci lu nuy tere. Ca noonu sunu way takk der yi daal di fay def ab descente. Waaye nag ba ñu ñëwee foofule ci noonu, ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef fi dañoo wàcc seen ñeenti xaj, ñeenti xaj yoo xam ne rek ay pitbull lañu.
Ngir ñu daal di songu ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi. Gannaaw loolu, ñoom sax nag dañoo mujj utiliser li nga xam ne mooy seen ab ngànnaay, maanaam arme ya nga xam ne moom lañ yoroon. Ca noonu sax nag la ñu tiiree ca ñeent xaj ya. Bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yi nekk foofale ca Seneweb, ak kenn ca ñoom sax nag nis tuuti rek benn pa xaj daal di koy matt, waaye nag def na kéem talaay kàttan ba daal di cay mujj mucc, ndax nag dañoo daal di sox ay balu fetal. Gannaaw bi nga xamee nag jàpp nañu ña nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu le, ca ñoom nag ñu fekk ca 20 cornetu li nga xam ne moom mooy yamba, juróomi pièce li nga xam ne moom mooy crack, ak benn pièce kush, ak 10 pierre yoo xam ne nag jamono ji kenn xamagut lan la, ak ay tablette comprimé yoo xam ne nag benn bi ay anti norex. Fekk nañ fa itam benn pa télévision boo xam ne écran plat la, benn scooter ak benn moto Jakarta, lépp rek ñu daal di koy sële. Ñoom sunu way takk der, ñeenti nit ñi nga xam ne rek teg nañ leen loxo, kenn ki di wuyoo ci turu I Thiam. Moom I Thiam muy ab agent de sécurité, am 39 at, dëkk foofale ca Fass Mbao. M Mbeng nag nekk ab boucher, maanaam day jaay ndawal, am 20 at, dëkk foofale itam ca Fass Mbao moom itam. Waaye Afal moom itam ab mécanicien la, am 21 at, dëkk foofale ca mbedd Fass. Ak I Cissé moom ab tailleur la, am 30 at, dëkk foofale itam ca Fass Mbao. Gannaaw bi nga xamee ne nag atte nañ leen wala taxaw nañ ci kanamu attekat bi, ñu interroger leen, ñoom nag dañoo daal di mim ba set li nga xam ne moom lañ leen di toppee, maanaam liñ leen di wax rek ñu dañ ko daal di mim, maanaam li ñu teg ci seen ndodd ne ñoom ñoo ko def rek, dañoo mim ba set ne ñoom defuñu mbir mi. Waaye nag produit yi nag saisi, ñu ne benn certain neex moom moo ko moom, maanaam lañ leen jàppee rek daal benn neex neex moo ko moom lu ni mel. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi itam, liggéey bu ama am solo bi ñu ci def fi mu toll nii daal dinañ leen placer en garde à vue, enquête ba ñu nga koy wëyal. Bu nu jógee ci loolu, dañuy daal di doxantu ba fi nga xam ne rek moom mooy diwaanu Thiès, muy benn mbir mu yéeme moo xam ne itam am na fii ci diwaanu Thiès, ci quartier Grand Thiès la daal di amee. Benn waay moom nag di wuyoo ci turu Abbas Cissé. Moom Abbas Cissé am 90 at, 49 at, maanaam 49 ans moom la daal di am. Moom Abbas Cissé nag ñu teg ko loxo. Bañ ko tegee loxo nag, dañoo fekk muy bëy ci këram li nga xam ne moom la ñuy tere, muy yamba. Waaye lu ci yéeme rek, moom Abbas Cissé ci kanamu ñi nga xam ne rek ñoom ñooy àttekat bi, muy xam ne nag mbir ma mu doon bëy, maanaam yamba ja mu doon bëy nag, bëyu ko pour di ko jaay, mais da ko doon bëy rek pour li nga xam ne moom mooy boppam. Maanaam nee na bu ko asma bi daanalee, maanaam moom dafa asthmatique ci li mu wax ci kanamu àttekat bi, bu ko asma bi daanalee rek dafay jël benn feuille pa yamba rek daal di koy dugal, baxal ko, daal di koy utiliser ngir mu mën a dal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way takk der yi, gannaaw bi nga xamee ne nag dem nañ ci këram, comme nañ koy defee saa su ne rek, ñu fekk fa ay grain wupp yi nga xam ne moom mooy yamba, mu tasaare ko foofu. Li ni mel nag daal di fësal bu baax a baax ne moom da doon bëy li nga xam ne dañ koy tere fii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, muy ab infraction pénale boo xam ne nag fi mu toll ni teg nañ ko ci ndoddam, donte sax nag jéem naa layal li nga xam ne nag moom mooy ci kanamu pa àttekat bi. Moom Abbas Cissé nag dina taxaw itam ci kanamu pa yoonu pa Sénégal ngir mën a layal boppam. Ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sunu way takk der yi, comme nañ koy waxee, nul n'est censé ignorer la loi, dinañ def li nga xam ne rek moom mooy àtte bi, ñuy xoorandi fan la wànnent di mujjee ki ay gëtam. Ñu wax ci mbirum Masseck Sarr. Moom Masseck Sarr mi nga xam ne nag yëkkati woon na ay kàddu yu teggi ne wut jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo taxawal tarixa bi di Mouridiya, di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul. Moom Masseck Sarr bàyyeekoo foofale ca Saint-Louis, gannaaw bi nga xamee nag sunu way takk der yi, muy waa BR bu Saint-Louis, brigade de recherche bu Saint-Louis, gannaaw Saint-Louis, ginnaaw bi nga xamee ne nag teg nan ko loxo, ñu daal di saytu li nga xam ne moom mooy téléphone portable am. Ca noonu sax nag Tax na garde à vue bi nga xam ne garde à vue nañ ko woon moom Masseck Sarr, garde à vue ba daal dinañ koy prolongé, maanaam Masseck Sarr dana xaarandi ba lundi. La ko waral nag mooy ba ñu saytoo téléphone am, comme ni ko sunu ay enquêteurs yi di def boobu ba léegi, ñoom nag dañoo gis ne ci ay audio yoo xam ne gën naa garaaw sax la nga xam ne moom lañ koy toppee, maanaam kàddu yu teggi newut ya nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci tarixa muridiya, rawatina ki nga xam ne nag moom moo taxawal bi lépp tarixa di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Ci fàttali rek, moom Masseck Sarr ci ab live boo xam ne nag defoon na ko, ci live ba nag ci la yëkkati woon yenn kàddu yu teggi newut jëmale ko ci Serigne Touba, muy kenn koo xam ne nag ràññee nañ ko lool ci wàllum diine ci àdduna wërngal këpp, rawatina fi nga xam ne rek moom mooy Sénégal. Waaye donte kàddu yooyu yëkkati na ko, mu nekk kàddu yoo xam ne métti na woon lool ñi nga xam ne ñoom ñooy murid yi wala képp koo xam ne nag da nga yëngu ci wàllum diine. Moom yeneen i kàddu yu gën a métti wala yu gën a ñaaw gis nañ ko ci ak téléphone am. Moom fi mu toll nii nag, ñu jàpp rek li nga xam ne moom lañ teg ci ndoddam bokk na ci injure publique boo xam ne dafa jëm ci benn groupe ci lépp muy maanaam di attaquer ñi nga xam ne dañoo am ak ngëm-ngëm, maanaam di attaquer ngëm-ngëmu ko jaamur. Outrage à un ministère du culte itam bokk na ci lañ koy toppee, menace d'attentat itam bokk na ci lañ koy toppee. Waaye nag li ci gën a rëy nag mooy menace de mort. Lépp rek daal di ay bàkkaar yoo xam ne nag gàllu na ci ki nga xam ne rek moom mooy Masseck Sarr, nga xam ne nag altine war naa taxawaat ci kanamu atte kaay bi. Bu nu jugee ci loolu, ñu daal di wax ci njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni ki tey mu jaglewuloon wala moom moo présidé woon cérémonie d'ouverture ba septième conférence générale ambassadeur ak consul généraux fii ci réew ma Sénégal sunu gaal. Ci ab daje boobu, moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay xam ne nag la ñuy tëkk seeni gët mooy diplomatie boo xam ne nag diplomatie bu souveraine la, muy maanaam une diplomatie de souveraineté ak lépp loo jëm ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum jàmm. Nga xam ne nag fi mu toll nii daanaka mbir mi sooxe na bu baax a baax bu ci àdduna bi, ndax guerre yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku. Mu ne nag dañoo nekk ci ab àdduna boo xam ne nag ab monde de recomposition la, waaye Sénégal nag itam daal dina fësal boppam wala dina gën a fësal boppam na mu koy defee saa su ne rek, mooy doxuk jàmm, waaye nag doxuk justice, waaye doxuk li nga xam ne itam moom mooy dignité, waaye itam ci li nga xam ne moom la moom boppam ci maanaam souveraineté ak yu ni mel. Sénégal dina ci gën a fësal boppam ci li nga xam ne rek moom mooy ancrage am africain, waaye itam ci li nga xam ne itam am na ko attachement ci li nga xam ne moom mooy diaspora bi ak résolution orientée bi nga xam ne am na ko ci avenir am, maanaam ëllëgam daal. Lépp rek njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ci wax. Ñu wax ci sélectionneur des U17 bu Sénégal di Pape Ibrahima Faye. Moom Pape Ibrahima Faye nag muy xamle ne nag daal dina quitté li nga xam ne rek moom mooy boppam bi lépp sélection, muy sunu gaynde yi nga xam ne nag seen at tolloogut ci 17 at. Moom nag la may ñaawlu bu baax a baax mooy doxalinu waa Fédération sénégalaise de football. Moom Pape Ibrahima Faye nag ci ab daje bi nga xam ne nag amoon na ko ak sunu way taskatu xibaar yi, muy ñaawlu bu baax bi lépp doxalin, ndax nag mu ngay xam ne nag ci réseaux sociaux yi ak ci yenn taskatu xibaar ci la xam ne nag moom Pape Ibrahima Faye dàq nañ ko ci bopp waa U17. Moom Pape Ibrahima Faye rek, ci fàttali rek, 2 at ànd na ko ak sunu gaynde yi nga xam ne seen at tolloo gut ci 17 at, muy ñu mu jàllale leen bu baax a baax wala mu ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy phase finale Coupe d'Afrique des Nations ak Coupe du monde yu U17 yi, muy parcours boo xam ne bu yéeme la. Waaye nag taxul benn yoon mu dab ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Saliou Dia. Moom Serigne Saliou Dia mi nga xam ne rek moom Pape Ibrahima moom la fi wuutu. Moom Serigne Saliou Dia, ci fàttali rek, moom moo àndoon ak suñu gaynde yi ba tax ñu amoon ndam ci Coupe d'Afrique en 2023. Moom ginnaaw bi nga xamee nag dala nañ ko wala nag sunu way taskatu xibaar yi amoon nañu entretien ak moom, muy ñaalu bu baax a baax doxalinu waa Fédération sénégalaise de football ci seen ak tekkaaral.
Ñu wax ci sunu gaynde yi nga xam ne bàyyi nañ leen foofale ca Maroc. Niki tey nag, ñetti supporteru Sénégal daal di nañuy fas yéene ñibbi seen kër. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Niang, di jëwriñ gi nga xam ne moom la ñu dénk li nga xam ne moom mooy intégration africaine ak affaires étrangères, maanaam lépp lu jëm ci bitim réew. Niki démb sunu naataango yow yu nekk foofale ca RTS dalaloon ko ngir mu àddu ci li nga xam ne moom mooy sunu supporters yi nga xam ne téye nañ leen foofale ca Maroc. Moom mu ngi ñuy xamee nag boobu ba léegi wàllum diplomatie ñu ngi ko doon wax, ndax boobu ba léegi dañoo jàpp ne nguuru ko Sénégal dafa ne tekk tekkaaral ci jafe-jafe yi nga xam ne sunu supporters yi ñu ngi koy dund foofu la ca Maroc. Moom nag muy xam ne nag lu ni mel amut. Boobu ba léegi ñu ngay waxtaan, waaye ci suuf lañ koy defee, ndax nag lépp rek dañ ko bëggoon a jaarale ci li nga xam ne moom mooy diplomatie, waaye doon xaarandi li nga xam ne rek moom mooy attekat bi, maanaam dogal bi nga xam ne nag justice jël na ko ci sunu 18 supporter yi nga xam ne téye nañ leen foofale ca Maroc. Fàttali leen rek daan ba toll ci 3 weer jàpp 6 weeru kaso yoo xam ne rek tëdd nañ ko. Mu ngi ñuy xamee nag itam fi mu toll nii daal dinañ taxaw temb ci mbir mi, ndax nag nekk na loo xam ne dina gàkkal bu baax a baax relation yi nga xam ne moom moo dox ci diggante Sénégal ak li nga xam ne rek moom mooy réew ma Maroc. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safoo ngeen safoo sunuy programme. Jox leen dig daje altine incha Allah ci yeneen i jotaayu xibaar.